Sidi Diop, képp ku bëgg a xam Dakar, laajal Sidi Diop, ndax Sidi Diop ku xam Dakar a ngi noonu. Bokk na ci Sénégalais yi njëkk a xam Dakar Sénégal.
Daf ma ko yéene.
Ndax moo fa yoon même Dakar ma lay Dakar moo ñu tax a jóg, waaye jiw bisaab bi tax ñoo jóg tey. Dakar lu am solo ngi noonu. Moo tax boo wooree ba ngoon am si diwu Dakar baax na lool di ko naan. Moom lañ njëkk a utiliser boole ko ak ay produits di ko diw si yaram, ndax effet hydratant bu mu am ak effet éclaircissant. Dakar dafa am vitamine C bu bëree bëree bëri. Moo tax boo sonnee def ko si naan ko, da ngay sentir na coono gu bëri di wàcc ci yow. Dakar dafa am potassium. Dakar dafa am phosphore. Dakar dafa am flavonoïde nga xam ne moo lay dimbale ba sa cellule du gaaw a màgget. Dakar, ñi nga xam ne dañuy am poids, ñu bëgg ñu perte poids, dañ leen digal ñuy naan jus Dakar, ndax dafa am un acide hydroxycitrique nga xam ne mooy tax sa graisse du dajaloo ci yaram bi. Dakar mën na régler sa suukar indirectement. Dakar dafa am un effet anti-inflammatoire ak antalgique, nga xam ne bu amee yax yu metti wala nga am yaram buy metti lu bëree bëri, dañ lay digal ngay naan jus Dakar. Kon nga xam ne Dakar amul morom.